Yes sir, suma yeneen gars yi Koungheul 12 12, tey ñu ngi dalal fii benn ndaanaan ñu xam ko ci Al Amino from Koungheul City, from Tek Diego, artiste rappeur mën lu muy def lool, ñëpp ràññee ko fii ci géemu Kéji. De ce fait que moom lañ dalal fii bëgg a waxtaan ak moom. Al Amino, nuyu nañ la.
Yow bëgg naa la.
Sinon naka projet yi, lépp tranquille?
Nice kay, ñu ngi ci kaw.
Carrément Al Amino, dañ lay wax nga présenté wu, wax yow yaay kan ak lan ngay def.
Salaam salaam sama gars yi, Alamino aka Dëmm, maa ngi dëkk Koungheul di représenté Tek Jéego ak Jibo Koungheul, fépp laay représenté quoi.
Carrément, lu leer gain, that's right. Nee na moom fépp lay représenté, mooy Al Amino. Mais Al Amino, lan mooy Al Amino?
Alamino benn moo la en arabe, mooy kuñ tànn ki.
Yaa kuñ tànn ki quoi.
Mooy kuñ tànn ki. Te boo ne Al Amin rek tey même boo ne Al Amin tey, ni muy ñëwee sa nopp tey, da nga naan tur bu sell la quoi.
That's right, that's right.
Waaw, nit mën na génne sound classe la, saaga la, ne Al Amin jaar fu ñaaw. Léegi ma ne Al Amin bi day xaw a kii quoi, ça sonne mal à l'oreille. Ma ne xaaral ma jéem a utaat beneen inspiration. Sama xel si la demee si Ino quoi. Léegi ma jël Al Amin plus Ino. Ino moo nekkoon koo xam ne dafa jaaxaloon Sénégalais yi.
Carrément, mi Al Amino quoi.
Aka Dëmm.
Mu ngi carrément. De ce fait que mbokk yi ñoo ko déggandoo, Al Amino aka Dëmm. Mais dëmm boobu lan nga si jublu? Ça veut dire que dëmm moom dafa xaw a vulgaire.
Waaw, dëmm bi maanaam chiffre 2. Ak M M. Mooy deux M.
Waaw, yeah.
Maay man quoi.
Carrément.
Maay man ak beneen dëmm boo xam ne mangeur de personne, mais pas personne dans la vie courante, mais comme vie rappeur quoi, lekkkatu rappeur.
Carrément, inspiration mi graw, mu ngi hot life carrément. De ce fait que Al Amino, gis nañ ne mooy loolu, depuis compétition Kaay Wane Sa Talent ba léegi déggaatuñu Al Amino fenn, gisuñu ko fenn. Dafa lëlu di job wala dafa game bi da ko fayul wala ça veut dire que nu mu fa tëddee quoi?
Non, man maa ngi job, game bi fay na ma parce que gars yi fiy tudd ñëpp am nañ sound, man awma benn sound te mënoo fi wax benn rappeur te doom si boole.
Yeah, that's right.
Donc kon game bi man maa war a fay game bi, mais game bi fayagum na ma boog pour le moment te génneeguma sound.
Carrément, kon game bi daf la lebal su ma la déggee quoi.
Waaw, man maa ko ameel quoi.
Yow yaa ko amel mais joobala goo ko quoi.
Waaw.
Carrément, loolu mooy loolu. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, nee na moom ça veut dire que li mu wax boo ko déggee na ngeen ko bàyyi xel, moo ngi ñëw te dina indaal lu tàng jër. Carrément, Koungheul 12 12 mu ngi wet loolu noonu, ku la koy jox mooy ZZ ci ñaari nopp yi. Waaw, carrément Al Amino, ñi ngi lay laaj, ça veut dire que ni gis nañ ne rappeur Koungheul fii da ngay ree ba tas, mais est-ce que yaag rappeur yëpp am ngeen link wala parfois nii am na rappeur yoo xam ne yaag ñoom am ngeen maata wala?
Waaw, am na ñoo xam ne maa ngi ñoom nice, am ñoo xam ne maa ngi ñoom waaw ça ne va pas quoi.
Yeah, waaw, lan moo waral loolu quoi?
Waaw, mooy suñ compétition bi ñu passé, parce que am na ñu ma dajaloon comme ay monsieur Nopp, genre yooyu noonu, gars yooyu noonu quoi.
Lan mooy loolu?
Amadou ak Mariam su suñ ma rombee yaa ma gën a xam daal, affaire game la. Compétition la quoi, bu jeexee jeex na, mais di jaay bu doon nopp, di jaay affaire yu grave, mais maa ngi ñëw, ñoom ñëpp laay it.
Waaw, yow man comme ma ay monsieur Nopp, ça veut dire que monsieur Nopp mooy lan?
Non, di nga comprendre après si kanam, ñoom ñëpp laay it bilaa.
Yow yi garaaw, kon ñu ngi weet loolu monsieur Nopp, yow moom mooy loolu, pare ko mooy loolu noonu. Voilà, Al Amino, gis nañ ne mooy loolu, yaa ngi def ay jéego yu nice ci game Kéji, mais looy xaar ci génne sound?
Waaw, sound moom instant bi mën naa ne mbas bi moo ñu xaw a téye quoi. Comprendre nga, te dañoo bëgg ma am bu ñu génnee suñ cinq jëfur yëpp. Gars yi bu ñu ko dégloo tey, ginnaaw suba ñu def concert.
Yeah, that's right, that's right. Loolu mooy loolu, ñu ngi koy wet te xam naa incha Allah day garaaw. Mais de ce fait que Al Amino, dañ lay bàyyi xam nga def ak yow benn freestyle.
Waaw.
Fii moom mooy Koungheul 12 12, yaa ma gën naw, ñu laaj la xool loo ñu indaaleel, après ñu continuer. DJ bu dee mu ngi baax nga posal ñu beat bi mu jox ñu benn freestyle.
Yaa booy bi daa diis, indil ma 11 rappeur ma noq leen ba si Koungheul 12 12, du ma leen may ñeex ne jaaykatu yàpp si puus puus. Yow yaa ngi si bande tuus tuus te xamoo tuus tuus, gen bi laa ñëw pour yëngal ne Adama ak caaki rek couscous. Yaa bëgg a def lu kenn mësul def ni Yàlla ba juddoo si peron loo am soo màggee jënd matelas, résistant ba mel ni El Hadji Malick ak Bamba, man du ma judd ñàkk doole ba pare bi masla. Yow màggatum dëmm bu amul bëñ du ko tee naan deret, yow foog sa rab bu saal, man damaa néeg sa xel ni pantere, sa rappeur naa ko lekk fii laa ko fekk, mais naa ko coob ni ceeb daa nooy ni pomme de terre, man damay guerre noonu, man du ma sa frère. Xam bu asamaan a gën a yomb fu sama mën-mën yem, ku mën bu wàññee mën-mënam bés dina tolloo kuy jéem, public bi rek ma yeeb, ñoom ñu may tëkkale ak yéen, dugal ci man doo desee bakkan ku ni ñandee lam set. May numéro 1 te dama Diis kon pour ma gàtt la yaay seet deret laa xiif man yàpp man lu may doyee nday res.
That's right.
Waxal sa rapport na ma sori balaa makaan nday fees. Lu may def même boo yoomee sax danga si yëg sa bopp. Génne lu lay gaañ ngelaw kaane noo neexul si xol. Man maa ngi si haut niveau te maay héros mag rab dañoo jiboo laal yàgg moo di boo siti la silido al amino el futuro phénomène del mundo.
That's right, sama yeneen gars yi, mu ngi cool ci ñaari nopp yi. Kooku mooy Al Amino, yaa ma gën naw, mu ngi cool, mu ngi nice. That's right, sama yeneen gars yi, carrément kon ñoo ko déggandoo. De ce fait que bii Al Amino mu ngi carré, mais yow fooy xalaatee inspiration fan la jógee? Li xanaa haute au delà la wala nu mu tëddee noonu? Ñun comprendre wuñ.
Si douze lañuy bindee quoi.
Yeah.
Dañoo fay saal.
Moo tax muy cool, muy garaaw carrément. Mais Alamino, carrément, macha Allah, am nga talent. De ce fait que mooy loolu, affaire bi job rek mooy fay. De ce fait que mooy loolu, ñoo gis ñu tekk ci game bi yëpp, gëm-gëm la. Conseil bi ñu lay jox mooy gëmal sa bopp, incha Allah day cool. Mais voilà, bon, dañuy continuer ci émission bi, yaa ma gën naw. Alamino, game Koungheul, yow lan nga fi gis comme manquement ak ça veut dire que lan nga fi gis comme avancement ak retard quoi?
Job.
Yeah.
Gars yi mën naa ne gars yi dañuy simbu quoi, ñoom duñu job. Dañuy taxaw di wane ne rappeur la, rappeur boo xam ne yow sax mënoo créer embouteillage sa biir koñ.
Yeah, carrément.
Joobu bu dee li lañ foog ni mooy jugal game bi. Maanaam game bi mënul yàgg. Instant yi hip hop bi, public bi foog ñu jox leen loo xam ne rap boobu moo xew.
Carrément.
Comprendre mais mënuñ fi nekk di def lu maam yi doon def. Ñoom bëgg na ñun loolu la ñuy def pour gars yi déglu ñu. Foog ñun tam ñu dem xool ban rap mooy fexe dox.
Yeah, that's right. Ça veut dire que rap moom à chaque fois day changer, écriture yi day changer, beat yi day changer. Je pense que léegi ñu ngi ci trap, mooy loolu, nekkatuñ ci classique. Rappeur bu bëgg a teg, voilà, rappeur bu bëgg a tegu ci temps bi foog ngay gëstu, parce que rap bi day tax day dox, taxawul benn place carrément. Alamino, bu mu la déggee yaa ngi gëstu, ça veut dire que ni rap am na ay livre, am na livre underground, am na ay métaphore, am na ay punchline. Loolu yëpp parfois du ma ko nangu di poser ay rappeurs parce que damay bañ ñu xam nga yaa ma gën nëw. Mais de ce fait que lépp tolluwaay la, peut-être bu ngeen demee ba ci kanam di ngeen gën a comprendre. Voilà, bon, yow Alamino, fu ñuy ñëwaat mooy yaa ma gën nëw. Bon, léegi yow gis nañ ne yaa ngi ci benn team Teg Jéego, yaag sa gars yi, mbaa muy nice, genre lu ngeen di pare yaag waa Teg Jéego quoi?
Waaw, cool, gars yi ñu ngi ci ay projet. Projet yooyu mën naa ni mën naa si bokk. Ñëw pour teg jéego. Waaw, pour game bi nice quoi.
Carrément, incha Allah ñoo ngi weet loolu waa Koungheul 12 12, mooy loolu. De ce fait que xam naa dañuy tàggatoo ak yow de xam nga mooy loolu, émission bi affaire de 7 minutes la. DJ, bu dee muy baax nga jox ñu beat bi, ñu def benn freestyle tëj ba beneen, yaa ma gën naw. Mais avant da ngay joxe sa dernier mot, après ma ñëw DJ jox ñu beat bi, mooy loolu.
Yaa maa ngi remercier gars yëpp. Di la remercier yow parce que tam lii yombul, jël sa temps pour def ko si koo xam ne xamul du dara quoi, xamul dara. Nekk fii di tànqal nit ñi, comprendre nga. Jël sa temps def ko si man, maa ngi si remercier, di nuyu gars yëpp. Comprendre nga, di bëggee dem sama yaay mi nga xam ne moo ma bàyyi pour mu ñëw. Comprendre nga. Nekk si game, sa yaay nangul la li ngay def, ay say parents nangu ne nangul la rap bi ngay def, loolu yombul quoi.
Carrément.
Comprendre nga, di bëggee sama gars yëpp, waa Teg Jéego gars yëpp.
Yeah, that's right, that's right. DJ, bu dee mu ngi baax nga jox ñu beat bi. Kooku moo doon Al Amino ZZ, moo la ko doon jox ci ñaari nopp yi, Koungheul 12 12 volume. DJ Al Amino, mooy loolu.
Yeah. Yo, I'm in no aka Double. Yo, on fait ça. Yo. Yo. Hey, naqari deret taxul yooyu bañ la maar. Yo, yo, hey, naqari deret taxul yooyu bañ la maar. Déglu gaay doon ku mel ni maar. Pig ma maa ngi pele pep kaw. Bëggul ma gis mel ni corona. Jeex na bay fépp laa jaral te déglu leen ndax dañ ma teel a taw. Foog rabu Sénégal mën na la biir bay pare pour dagg seen ruuxu baay. Ey, takk moom di gën a ñàkk temps. Yow, ey, teg ko si ib léegi pare na. Maa ne ba dagg sa ruuxu baay. Ey, yow, yow, teg ko si ib léegi pare na. Maa ne ba dugg si. Yow, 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 ok, ma teg ko si ib léegi pare na. Maa ne ba dugg biir Canada. Yow,